بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذا مطلب الشفاء في التوسل إلى الله تعالى بالمصطفى صلى الله عليه وسلم. ومنزل الدواء والدواء، حمدا لمغري لنا ودائي ومنزل الدواء والدواء، من عمر العباد بدعائي ليدفع بي عن بلائي، ثم حراما أيضا ما ثمر يا ربي.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa mbooloo mi ngi nuyu ñëpp ci turu sëñ Mor. Waaw, sëñ boobu doon laaj ci wàllu banaana. Banaana day lu bari njëriñ la, loo xam ne moom itam nekkul ne lekk mu neex rek la, waaye dafa bari ferñeent yu ci ne lool, yoo xam ne yu baax la lool ci wàllu yaram, bokk ci dundalit yaram, bokk ci nga xam ne les yaram soxla moom itam da caa bari lool. Ba tax na nekkul ne dañ koy jëfandikoo noonu rek ngir neexam gi, waaye lu bari njëriñ la, lu yaatu la it ci àddina bi, bari na lool, bari na ci barab yu bare bari foo dem di ko fekk. Bari na it ay melokaan yu bari yu mel, comme bu wert bi ñuy gis mi wala bu jaune bi, am na yu xonq, am na yu mel neneen sax, yu bari couleur la. Lu yàgg la it ñu di ko jëfandikoo, ndax nekkul ne démb la fi feeñ, waaye yàgg na lool ci xeet yi ñu di ko jëfandikoo. Su ko defee bokk na ci ay njëriñ nag, surtout wàllu biir, lu jëm ci wàllu biir, estomac boobu, soo ko boolee ci sa dund di ko lekk, jafe-jafe yooyu nga xam ne moo ciy feeñ mooy xoos-xoos yooyu, ulcère yooyu, yooyu yëpp suñu borom mën na la ci defal tawféex. Ba tax na lu baax la lool ci wàllu biir. Wax nañ ne sax mboolem fruits yi ñuy jëfandikoo, lu ko gën ci biir moom amul. Baax na lool ci wàllu biir yooyu, surtout ci wàllu seere yi. Boo koy jëfandikoo ci nose ko nag, seere boobu moom suñu borom mën na ci defal tawféex, ndax day reesal. Bu doon biir buy dawit da koy wàññi. Koo xam ne biiram dafa yomb di daw, su koy jëfandikoo moom itam loolu suñu borom mën na koy defal tawféex ba loolu wàññeeku. Baax na lool it ci wàllu lekk mu rees. Ñi nga xam ne tey lekk mu rees yomb leen, suñ ko boole ci seen ak dund, loolu suñu borom dana ci tafal tawféex ba jafe-jafe lekk mu rees yooyu suñu borom dana ko saafara. Banaana it baax na lool ci wàllu colon yi, mooy butit bu mag boobu nga xam ne jafe-jafe yu bari lay am. Tayal gi mooy tayal dina tax seere yu bari dal nit, wala sax ngelaw, xeeti ngelaw yu biir yi def ngelaw ak yu mel noonu, wala sax yeneen metiti biir yu baree bari. Ndax am na ferñeent yoo xam ne soo koy jëfandikoo day tax butit boobu mooy colon boobu di dox ni mu war a doxee, waaw, doxal tawfiix ba nga xam ne tey jafe-jafe yooyu yëpp doo ko. Baax na lool it moom banaana boobu ci wàllu acide yooyu ci biir yi. Ndax toujours nga gis ko léegi nit dem yàgg muy géex di géex yu forox yooyu, te sax dana gis ne wàllu lekk gi mooy lekk moom amul lu forox noonu, fekk acide yooyu des ci biir bi noonu. Loolu suy jëfandikoo banaana noonu, kooku da ko ci aar ba loolu du ko am, ndax yooyu danay jur yenn xeeti lakk-lakk yu bare bari, nit ki du ko yëg ci wàllu dënnam wala sax ci wet yeeg yu mel noonu, wala ci biir bi sax, wala ci butit bi, yenn xeeti métit yu bari loolu dana koy def. Suy jëfandikoo banaana boobu nag, suñu borom mën na ko aar ci loolu. Banaana baax na lool sax, surtout ñuy def yëngal tàggal yaram, wala ñi nga xam ne dañuy liggéey liggéey doole. Wax nañ ne bis bu nañu jëfandikoo ñaari banaana, loolu mën na leen da aar ci li nga xam ne dañ koy perte ci wàllu yëngu-yëngu yooyu ñuy yëngu ci seen yaram. Ba tax na lu baree bari bari ci seen kàttan ñu di ko ñàkk, waaye suñuy jëfandikoo banaana boobu, loolu suñu borom dana ci defal tawféex ba seen yaram du tayal te fu ñu toll dañu am rek cawarte. Baax na loolu it ci wàllu yax yu rhumatisme yooyu, lakk-lakk yooyu, ba fajkat yu mag yi sax wax nañ ne soo koy jëfandikoo am loolu yëg yax yooyu di lakk, sofe sofe yu mel noonu, ba ci gut xeeti lakk-lakk yooyu nga xam ne day am ci baaraam wala ci sofe yax yi, soo koy jëfandikoo loolu suñu borom mën na la ci saafara. Baax na loolu ba tey ci wàllu xol, surtout ñi nga xam dañu am jafe-jafe xol, moo xam ni mooy doxee la, surtout xol yooyu nga xam ne ni mooy doxee daa réglé wut.
Su fekkee léegi ba jël na banaana di ko jëfandikoo boole ko ci lekkam, suñu borom mën na koy defal tawféex ba jafe-jafe wàllu xol yooyu yëpp day dañ, ndax dafa am ferñeent boobu ñuy wax potassium, te loolu lu baax la lool ci wàllu xol, baax lool it ci wàllu bopp ak yuur, ndax xeeti tooke yëpp da koy génne ci yaram, te yooyu su génne rek yu ci gën a bari jafe-jafe yi xol bi doon am ci wàllu taxaw ba yëg wàllu fatt yeeg yu mel noonu, suñu borom mën na ko cee defal tawféex ba loolee saafara. Baax na lool it ci wàllu ñàkk deret, ñi nga xam ne dañu ñàkk deret wala sax ñuy animé mooy néew doole ci manqué yenn ferñeent yi, surtout ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ko ci wàllu deret, lu mel ni drépano ak yu mel noonu. Ñooñu suñ koy jëfandikoo ndax jafe-jafe boobu nga xam ne moom lay indi moom drépano boobu ci naqadi yeeg karamp yeeg yu mel noonu, wala tàngoor yeeg yooyu ak wéradi yu gaaw yeeg yu mel noonu, yooyu yëpp soo koy jëfandikoo baax na ci lool moom banaan, ndax dana la fer boobu mu am dana tax léegi néew doole gu nga xam ne moo leen di sonal ñoom wàllu ñoom ñaam jafe-jafe wàllu deret boobu, su ñuy jëfandikoo banaana fer boobu dana tax léegi coono yooyu dootuñ ko yëgat. Baax na lool ndax surtout sax ñiy maq di muy noonu te bëgg koo bàyyi, ndax loolu nga xam ne moo ci nekk ferñeent boobu nekk ci loolu ñuy jëfandikoo ñoom itam ba tax muy leen di xiirtal ci wàllu maq ak muy, su ñuy jëfandikoo banaana moom itam magnésium boobu nekk ci ak potassium boobu da cee bëri lool, ak vitamine B6 boobu, vitamine B12, vitamine B16 ak vitamine B12, yooyu dana tax léegi deret ji nicotine boobu nga xam ne moo ciy nekk ba tax ñuy xirt, ñu leen di xiirtal ñuy bëgg a lekk, ñuy bëgg a tux, loola dana leen dimbale ba tax loola suñ ko organisé rek mën nañ cee mujjee génn, di ko génne ci seen deret bu mu set, ba tax subaa seen xemmeemteef di cay génn. Kon suñuy kuy jëfandikoo banaana te muy maq di muy te bëgg caa génn, mën na di jëfandikoo banaana toujours, ndax loola mën naa tax li koy xiirtal ci maq ak muy boobu banaana ji mën na koo seppi ba mu set ci biir deretam. Baax na lool ci ñi nga xam ne dañuy sañe, mooy surtout soxna yi nga xam ne dañuy yombal gis deret noonu, suñ koy jëfandikoo, ndax yi ci gën a bari moom jafe-jafe wàllu hormone yooyu ñoo koy def. Sooy jëfandikoo banaana nag da koy régler ba nga xam ne xeetu nàcc yooyu di dikk war ko gis, doo ko gis, wala dem ba warulu ko gis di ko gis, soo koy jëfandikoo yooyu yëpp moom dala ci dimbale. Banaana yi baax na lool ci wàllu ñuy def régime, ndax moom itam soo koy jëfandikoo da lay aar ba dindi sax mamm ak xiirtal fak fër, loolu di nekk sa xel mi nga xam ne toujours moo lay yóbbu ci lekk lu bari, te yooyu yu ci gën a bari ñooy def xeeti yaram yooyu di àgg fu nga xam ne ba neexul borom. Kooku it su boobaa suy jëfandikoo banaana loolu mën na ko caa aar ba yaramam boo dootul yegg fi bëggul, dootul yegg foo xam ne bëggu. Baax na loolu ba tey ci wàllu crampe yi, surtout jamono yi loolu ni mu bari, toujours nga dégg ko su ma tëddee wet gi nangam, wet gële nangam, bu ma banquee sama loxo bi wala su ma toogee nangam, te yooyu ci gën a bari magnésium lay manqué wala potassium wala yeneen wala calcium boobu sax. Xam na crampe boobu mën na nekk ci yax yi, mën na nekk deret ji sax, mën na nekk ci suux yi, mën na nekk ci sadid yi. Waaye suy jëfandikoo banaana moom loolu yëpp suñu borom mën na ko ci aar, ndax xeeti ferñeent yi nga xam ne tey soo ko manqué mooy la def loolu, sooy jëfandikoo banaana loolu da caa bëri lool ba tax na loolu doo ko manqué. Baax na loolu ci ñi nga xam ne nelaw, surtout nelaw da leen di jafe, ndax soo xëyee chargé sa bopp bi ba mu fees dell ak sa xel mi ñëw tëdd, loolu feeg loolu wiidiwut borom du mën a nelaw, ndax xel mi du dal, yaram wi du dal. Waaye suy jëfandikoo banaana, surtout su demee bëgg tëdd noonu mu jëfandikoo banaana, ñaari banaana yem wala benn banaana bu mag, loolu doo ko def tëdd 5 minutes yoo xam ne borom nelawul. Loolu lu ci baax la lool, te loolu ku dégg mën nga koy jëfandikoo seet ko. Saa soo xamee ne daal tëdd nelaw yomb la, dencal sa bokkal sa banaana ci sa wetu la rek, bu dara soo tëdd nga ñëw jëfandikoo ko tëdd rek, si saa si da nga gis ne loolu dañ. Baax na lool ci xeeti bopp yu ubu yooyu, waaw, karang-karang yi yu mel noonu, tiitaange yeeg naqar yeeg yu mel noonu, ndax vitamine B6 bu maam day dimbale lool ci wàllu rocc loolu bam set wecc, te day dalal saddiid yi ba nga xam ne jafe-jafe yooyu moo doon am ci bëgg a tëdd du tëdd wala bëgg a dal du mën a dal, loolu suñu borom mën na ko ci aar ba loolu yëpp day saafara. Baax na loolu it ba tey ci wàllu bët, ndax vitamine A boobu mu xam ne da ko am, su koy jëfandikoo baax na lool, da koy aar ci wàllu bëtam ba jafe-jafe yi nga xam ne mooy dal ci wàllu bët yëpp suñu borom moom it mën na ko ci defal tawféex. Baax na loolu ci wàllu kër gi, surtout ñi nga xam ne sax dañuy wax ne duñ ci am benn xememteef.
Wala sax duñ ci yëg dara. Suñ koy jëfandikoo moom itam, moo xam góor la wala jigéen, loola mën na koo dimbale lool ba toujours su fekkee xelam daanu ci nekk it, xelam mën na ci nekk, moo xam ci góor gi la wala ci jigéen. Dañuy dana ko sawarloo it, soññe ko ba xëy na mu àgg foo xam ne ba mu ko daanul jëfandikoo daanu fa yegg. Baax na loolu ci wàllu yaram, ni mu baaxee noonu ci biir noonu la baaxee ci biti, surtout ñi nga xam ne seen yaram yi day wow, lu mel ne ñàkk xeeti yenn xeeti vitamine yeeg yenn potassium yeeg yooyu, tax boo gisee seen yaram yu ras noonu wala muy wow wala muy karaas wala yu mel noonu, suñ koy jëfandikoo moom itam loolu suñu borom mën na leen ci defal tawféex. Baax na lool ba tey li ma wax noonu ci wàllu der bi it, ndax magnésium boobu, potassium, vitamine B6 boobu ak B12 bi yëpp, vitamine A bi yëpp da cee bari. Moo tax ku koy jëfandikoo sa yaram day naay ba teint bi mu waroon a yor noonu da nga koy gis. Ba tax na du jar yenn chimique yu baree bari nga di ko jëfandikoo, yenn produit yi nga xam ne day yàq rek, ñett ñett yooyu yëpp, wow wow yu yëpp ak xeeti yi niru ak ras ak màggat ak yëpp, sooy jëfandikoo banaana baax na ci la. Waxuma dara, waaye xolitam boobu képp moo raw diw yi, mboolem diw yi ñuy jëfandikoo yëpp, xolit boobu moo ko raw. Su fekkoon da nga koy jël di ko def lekkee ba noppi, jël nga xolit boobu nga diw ko sa fi nga bëgg mu mel na am noo bëgg mel sa yaram, diw ko ci, doo ko def 3 fan mukk te gisoo ne loolu soppeeku na bu baax a baax. Ba ci ñi nga xam ne picc yi toujours nit ki da ko jàmbat sax, picc yaram yi bu ma watoo fii di picc, moo xam fu mu mën a wat, picc yi di ko ci sonal, picc yooyu su fekkee léegi doo ko wat ba noppi jël banaana, na jël banaana lekk rek, jël der bi noonu dërë dërë ko ci, def ko ci ba mu tooy noonu, soo ko defee picc yooyu dootoo ko gis. Mboolem ñi nga xam ne dañoo ragal xeeti woto yooyu nga xam ne suñu watoo léegi seen xeeti ndong yeeg ci wet yi noonu day am picc noonu, nañ am xollitu banaana boobu, boo ko ciy def loolu dañ. Bu dee picc yooyu nga xam ne day nekk ci kanam it, picc gune yooyu, su fekkee léegi moom itam lekk na ko, léegi jël banaana bi léegi diri ko ci kanamam, su ta buy tëdd def ko, su xëyee raxas ko mu set, doo ko def 3 yoon mukk te tàggoo la ak moom. Baax na loolu ci jigéen yi wérul, ndax da leen dimbali ci lu bare bare, surtout loolu nga xam ne moom lay ëmb. Dana tax léegi màgg bi mu war a màgg, yenn xeeti malformation yi ci am yëpp su juddoo, loolu su koy jëfandikoo suñu borom mën na ko ci defal tawfiq. Kon daal yu baree bare ngi nii, moo tax wax nañ ne lii di karamp wala lu mel ni biir yi daw noonu, yombal biir bu daw wala coono, wala sax biir bi karamp noonu di métti, wala sax koo xam ne mel ni day tayal di yaram wi diis, su bëggee def dara du ko man, wala sax koo xam ne suñu mémoire am lu mel ni que day perte ressource léeg-léeg, fàtte rek, yii yëpp sooy jëfandikoo banaana wax nañ ne dala ciy dimbale, ndax xeeti ferñeent yu bari yooyu ma wax, surtout potassium boobu ak magnésium boobu ak fer boobu nga xam ne da caa nekk, te yooyu bokk na ci yi gën a am solo ci yaramu doomu aadama. Moo tax wax nañ ne ñoom képp koo xam ne xam nga lii, yaakaar naa ne banaana du féex mukk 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 ci sa barab, saa bu ne danga ko fekk yaa ngi ko bokkaale. Kon loolu doy na ci tënk rek, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax àgguñu ca, waaye lu bari njëriñ la, te it wet yu baree bari dañ koy jëfandikoo ak it nu ne. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.